Ñu ñëw ak yéen ci lu doy waar lu xew ci diwaan bu Touba Daarul Manaan. Foofu yi kat de benn taximan moo fa doon tëddee benn dof bu jigéen, maanaam koo xam ne dafa am wéradi xel. Mooy loo xam ne nag ñu bari biñ ko déggee ñaawlu nañ ko. Nan lañu def nag ba xam lu ni mel, naka lañu def ba jàpp taximan boobile? Modou Diop Diawbe nekk ci kuréel gii di Xuddaamul Xaddiim, nga xam ne ñoom ñoo def ay pexe ba teg loxo waajoo ji doon jëf-jëf ju ñaaw jooji, ànd ci ak waa police bu Touba. Moom Modou Diop Diawbe nekk ci Xuddaamul Xaddiim daal dinay dellu siwaat leeral mbir yooyu, naka la mbir yooyu demee, naka la ñu defit ba jàpp taximan boobu. Modou Diop Diawbe ay kaddu.
Waaw, li ci xew rek mooy gannaaw bi ñu jotee ay téléphone ci kilifay Daaru Manaan yi, ci ñenn ci ñoom ñu wax nañu dafa am koo xam ne dafa am wéradi xel, koo xam ne dafa nekk ci seen buntu kër ba noppi nekk jigéen. Yàlla dogal nag mu fay fanaan ak di fa yendu, mais ci biir loolu gëstu nañ ni am na borom benn taximaan bu koy jël di ko yóbbu, waaye da ko doon jël di ko yóbbu nag di ko sàkku. Waaw, di ko sàkku ci lu baree bari. Diggante bu bi ñu ko yemee dem nañ fa ay yoon jéem faa fanaan ngir xam kooku kan la. Diggante boobu nag dénkoon nañ ko suñu mbekk ay mbokk yi taalibey lawbe yi ne foofu jàkkaarloo kër sëñ Mbàkke Daba Sarr, muy ay jigéen ñu am pësteef, taxawu ko, sang ko, defar ko ba mu mel na mu war a mel, mais sentir nañ ni ndaw si dafa war na lor.
Daa ëmb daal.
Dafa ëmb, waaw. Léegi nag ci biir ëmb boobu mu ëmb nag ci la Yàlla dogal ñu gëstu ko ba xam ne daa ëmb. Léegi nag bi mu ëmbee yóbbu nañ ko ci service social ak ñi nga xam ne ñooy waa dalal xel, waaye yemuñu ci loolu, ñu continuer suñuy enquête ba jàpp ki nga xam ne mooy taximan bi nga xam ne moom moo daan doon ko yóbbu di ko sàkku.
Fii ci Touba la doon taxi.
Fii ci Touba, waaw. Xam nañ ko.
Nangu na ko.
Nangu na ko it. Léegi waxoon àggoon na ci sax ni ma ordonnance yeeg yëpp maa ko jël engagement ak yu demee noonu, waaye ginnaaw ñun dañuy collaborer ak police, ndax loolu tam police lañ ci àndaloon. Ñu ngi ciy remercier commissaire Bassirou Sarr ak élément mi, ndax ñoom lañ àndaloon di gëstu loolu ba Yàlla dogal ñu teg ko loxo.
Ana mu jamono ji?
Jamono yi mi ngi commissariat Jannatu, ñu ubbi ci ab l'enquête.
Ana ki wéradi xel?
Ki wéradi xel moom teg nañ ko ci loxob ñi nga xam ne ñooy waa dalal xel yi ak waa service social bu Mbàkke, muy wax Xaadim Njaay.
Mbokk yi, kon mi ngoog ñoo ko déggandoo. Ginnaaw bi nga xam ne nag ki jëf-jëf ju ñaaw ji jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi ci commissariat spécial bu Touba ci garde à vue, ñu daal di koy téye.